Maye ko dara du yëngu. Ah, mais il suffit que benn Sénégalais tey roy sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam, muy góor di jigéen, nga gis ñu commencé banaliser, di wax, di dugal fii, di génne fii. Man nekkuma ci loolu. Man ku ma am dangay daw ak sa ñaari tànk, daw xël yu ngand. Bu dee baax baax na, bu dee jullite jullite naa, bu dee tabe tabe naa. Lépp luy doomu aadama di wax ci doomu aadama ci lu baax rek, nit balaa nit ñi di la waxal sa lu baax, yow yaa koy gën a xam.
Bien sûr.
Boo bonee danga koy xam, boo baaxee rek. Je suis calme dans mon coin. Donc dugguma ci lenn, maa ngi sama njàmbur, toog sama liggéey.
Am na solo.
Man damaa samp bu yàgg, toog jàpp sama njàmbur, kon nañ ma may jàmm.
Sama yaay daa samp bu yàgg, toog jàpp njàmburam. Moo tax monsieur Mbengue fekk ko fa, macha Allah, fekk ko na nga ko fa nga ko fa dama ko war a fekkee. Daal di koy jël.
Xam nga Sëy boo xam ne ci ci famille bu góor ak famille bu jigéen ñoo ko fas, sëy boo xamante ni du sëyu taxawaal ak bu ñu for ci mbedd.
Ah, loolu waaw.
Donc il faut que ñu arrêté.
Oui, il faut que ñu arrêté.
Il faut que ñu arrêté.
Il faut que ñu arrêté.
Parce que jigéen bu demee ba am benn âge bi, am kilifa.
Oui.
Parce que dafa nangu ñu yilif ko, te man dañ maa yilif. Man lu may def samay mbokk, samay frère.
maman, Madame Mbengue, lan la monsieur Mbengue réussir fii ñu bëri échoué ci yow?
Parce que man ñu bëri dama, je suis une femme de caractère. Parce que nit boo ko mënee jàng, mën a xam lu ko metti, xam lu ko neex, di ko jege. Man su même su ma amee lu ma metti, je suis calme. Yow xam nga loolu. Même su ma amee lu ma metti, du ma wax, damay noppi. Donc il a réussi à connaître mes défauts et mes points forts. Sama défaut bëriwul, sauf su ma meree du ma wax. Donc loolu yi mën na ko remarquer ci man, xam na ni man sama wax bëriwul, même bu ma nit tooñee du ma wax. Donc am su ma kontaanee da koy xam, su ma meree da koy xam.
Ok, comme dina tout bootu li ngeen di liggéey, macha Allah, moom à chaque fois boo la métti, moom rek moom le seul homme qui peut t'apaiser.
Parce que man Si je reste calme rek, parce que am naa lu ma metti, je ne parle pas. Te Yàlla nee na képp jullit pire bi nga xamante ni am na kàttan, ki nga xam ne sunu borom gërëm na ko, mooy kiy mer noppi. Te man force boobu Yàlla may na ma lool. Si am naa lu ma metti, je ne parle pas, damay noppi. Donc amul loo xamante ni nit am na ko ci côté mental bu fort fekk amu ko. Man mental bu fort moo mën a téye. Nit ku am mental bu fort, parfois ay góor nga gis seen ñuy dox, fekk mental bu faible lañ yor, seen nekk góor dafa manqué. Mentalement mënuñ la cerner ba wax ak yow.
Te Moom mu ngi caché cloche bi, maanaam lépp loo xam daal moom côté mentalité moom monsieur Mbengue.
C'est pas xaalis moo yor jigéen.
Dëgg la.
C'est pas mën a dóore moo koy yor. C'est pas yor kër gu rafet a koy yor. Mais il faut nga am mental bu fort, am yërmande, doon koo xamit boo bëggee sa yaay mën a bëgg jigéen. Boo amee tamit taxawaay bu rafet ci sa jëmm, nit ñi naw sa jikko rek, mën ngaa yor ku ne, te loolu mi ngi ci moom. Donc doon na koo xam ne du jigéen bu baax bu ko gisee dina ko bëgg. Man góor bu baax bu nekk boo ma gisee danga may bëgg. Da di dama ubbiwul sama kanam à ce point que mayuma nit fu may dabee ba naa ma bëgg naa la ak nopp naa la, maa la raw, parce que man d'habitude je ne sors pas.
Acte symbolique bi mu def, bàyyi ba sa bisu anniversaire mu ñëw pour ñaan si la. Loolu noo koy jàngatee?
Waaw, mais loolu ndogalu Sunu borom la, sunu borom mooy dellu wanewaat boppam rek foofu. Parce que man su may anniversaire damay wàcce kaamil. Damay woo ay kilifa. Ñu toog ñaan. Tombeek sama benn nit koo xam ne dama ko doon wàcceel kaamil. Ci loolu la gën taxaw, maa ngi koy nuyu de passage, moom xam na li may wax. Koo xam ne dama ko waroon defal ñaan, wàccee ko kaamil le même jour. Donc ma def ñaan boobu, ñaanalaale sama bopp. Donc kilifay teew. Mu nekk occasion boo xam ne bu présent. Mais man du ma def lu Feeling Dakar yëgul ak loo xam ne ñoom ñoo koy filmer.
Dëgg la.
Donc c'est comme ça ça s'est passé. Amul leneen lu fi spécial loo xam ne jar na jokkoor maajoor jokkoor leen woote téléphone.
Coow yu Bëri, oui.
Leer lu wax. Je suis une femme comme toutes les autres femmes. Donc une femme calme.
Da ngay bëgg, da ngay.
Damay bëgg comme tout le monde, loolu jarul sax wax. Parce que man sëy naa, am naa ay doom.
Bien sûr. Bien sûr, bien sûr.
Donc am na ci loo xam ne jarul wax. Fii Sénégal li ñuy banaliser, ku ci nekk yaa ngi boo amul doomu ëmbal, yaa ngi def naka sudul noonu, wala yaa ngi dugg ci waxu jàmbur. Man yooyu fekk ma ci. Te yu bon bon yëpp, kër goo dem di nga ko fekk. Mais toujours ci problème mu jàmbur la ñuy dëkk, ci la ñuy añ di reer, arbre à palabre rek la ñuy lal. Lal seen mer gàddu mbaa seen basang, toog tàllal seen tànk di kaas suba ba ngoon. Moment boobu man maa ngi liggéey, maa ngi samp di liggéey, di faj samay aajo.
Focus.
Focus nguuru Jomaay Ousmane Sonko bi, focus rek, liggéey ci laa nekk. Man vrai patriote laa, kon dama am ngëm-ngëm.
Am vision de l'avant, man ci laa ne.
Mais amoon na ñoo xamante ni ce sont des patriotes, amoon nañ cofeel ci yow.
Bëri na am pagaay am.
Je recevais beaucoup de messages. Comme Salma Ibrahima Fall ni mu amee benn jëkkër ki patriote, man j'attendais monsieur Mbengue nag ma baal. Maa ngi war xaar sax benn patriote jóge fee ni la coppet yóbbu la.
Waaw, bëgg nañ, xëy na Yàlla ak fu mu koy dogal rek. Bëri na, macha Allah, ay prétendants yoo xam ne dañ doon ñëw, dañ doon woote tamit di wax seen bëgg-bëgg. Peut-être seen mental doyuma daal, seen xel, parce que man je suis une fille, une femme de mental très forte. Donc su ma demee ba doyloowu ma ni mentalam rek, parce que mënu ma yor nit. Man am na foo xam ne sa xel bu ma fa toll, parce que man sama enfance yëpp ay xale yu góor laa daan àndal. Donc góor mënu wax wax ba lëmbe ma, wala mu wax ma nax ma, wala mu père Ndiaye ma ba wax ma lu dugg sama bopp ci lu jëm ay caaxaan. Donc boo amulee mental bu fort wala amoo fit lool, su ma doxee ba jëm ci kanam, man sëtu buur laa, Lat Joor piir mooy sama maam. Kon bala nga maa dab, xalaat ko bu baax. Moo tax gaynde rek moo may dab. Gaynde nag du ci jëm, ci biir jëmm la, ci biir, du ci kaw nii, ci habillage laa bëggoon wax, mais ci biir jëmm lay doon. Waaw, loolu la.
Moom monsieur Mbengue, nan la ñëwee ni la da laa bëgg
Waaw, mais ki nga nekkal ngeen di liggéey, mais koo xamante ni da ngeen wax de tout et de rien.
Nan la ñëwee quoi, ci ban moment? Waaw.
Ngay waxtaan ak moom toujours ci say soxla, muy xam ay soxla, ngeen di ànd.
Nan la avoué sentiment am quoi.
Non, mais Daouda nag loolu y a des choses qui se disent pas. Am na yoo xam ne kenn du ko laajte. Ay nan la kiyee, nan lañ yow ngay laaj nan lañ cëppalee sa yaay tam.
Waaw, nan la
Daouda tamit, sois sérieux yow tamit.
Waaw, mais pour xam nga.
Man sa yaay la. Non, non, dans ma vie privée, je ne rentre pas là dessus.
Xam nga monsieur Mbengue Xam nga monsieur Mbengue, il a donné l'exemple à tous les jeunes.
Dama ne jeunes yi nga fii am na problème moo xam ne jeunes yi bu ñu amee lu ñu bëgg ci côté farata nañ ci dox.
Man mii amaguma Waaw.
Da di Sénégal dafa am ñoo xam ne dañu nekk ci caaxaan ak foo ak foye seen bopp ci ay jeunes. Ay femmes tam nekk ci buutub dërëm boo xam ne bugguñ ci benn coono, bugguñu samp pour am ñaq ci seen doole. Ba tax na dañuy dugg ci n'importe quoi. Ku ci nekk am nga droit vivre sa vie sentimentale calmement.
Noo ko sentiree.
Dans ton coin. Non, pas noo ko sentiree, def ko, teg ko ci yoon. Nit booy loo mënta def, teg ko ci yoon, muy def ko ci farata ci boo ko bëggee. Man macha Allah, maa ngi sant Yàlla, ñàkkuma dara, am naa sama kër, am naa sama yëpp, am sama njaboot, Yàlla teral na ma. Waaye nag du ma def lu Yàlla te gërëmul. Lu Yàlla gërëmul, su ma neexee du nekk ci, su ma neexee du ma ci, mais li Yàlla gërëm damaa bëgg di ci nekk saa su ne, di jubal. Parce que su ma toogee fii di joxe le bon exemple, di wax, di niru niru dara te doonuma ko, di xeeñ xeeñ lu diwtiir te doonuma diwtiir, donc nit ñi dañ may weddi.
Lan ngay tontu ci ñi nga xam te ne nee na ménage mbirum intérêt moom kii moo xalaat.
Intérêt, kan moo dugg ci intérêt?
Non, da ngay dégg souvent.
Non, damay laaj ñoom intérêt bi fan la féetee. Non.
Am na ñu ni mbirum intérêt am na ci ku nekk, ku ne daal am na ci.
Waaw, de toute façon lu ñu mën a wax rek baax na, mais sama vie privée du ma ci éclaircir kenn ci lenn. Man sama vie privée, sama vie privée la, donc du amul lenn lu may leeralal kenn wala de compte à rendre à personne. Man awma lenn lu may rendre compte kenn. Donc su ma amee lu may wax, dama koy wax, mais intérêt ou pas intérêt, loolu yoon kenn nekku ci. Parce que li may def ak lu ma deful ak lu ma mënal ak lu ma mënalul, loolu leeru ci kenn. Donc ñu ngi sant Yàlla, di julli ci yoon, di ñaan Yàlla mu musoon ci saytaane, làmmiñ ak bët bu aay. Parce que fii lu fa làqu rek, làmmiñ yu ñuul yi ñoo ko yàq. Kon nañ ñu may jàmm, nañ continuer, nañ focus nekk ci seen bopp.
Focus seen bopp.
Waaw.
En tout cas ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax, Yàlla barkeel sëy bi. Depuis ce matin man wax naa ko, ah, maa ngi recevoir appel yu bëri di wax ay laaj naan est-ce que du focus, est-ce que du maanaam mise en scène, parce que xam nga rek.
Parce que loolu lañ tàmm, parce que Sénégal am na ñoom ne buzz da leen di jaral lu nekk.
Waaw.
Bëgg siiw da leen di jaral lu nekk.
Waaw.
Les nouvelles vont vite.
Waaw.
Par ci par là. Donc ay cas la ñuy wër, amuñu xëy, amuñu gont, jéemuñu wut nu ñu tekkee, donc dañuy wut ay cas di wër, di nettali, di wax. Ku nekk di fen ci côté bi, mag yeeg xale yi nga xam ne ñoom xëy na seen yaay loolu lañ daan dundee, ku nekk di fenee boor. Te man nekkuma ci loolu, man yareew. Non, wax nañ ko wax ci Yàlla, loolu la bëgg. Wax nu mu mel rek nañ ko tuddee ci nu mu mel.